Ça va, alhamdulilah.
Mais nii nga def.
Gis nga de yow.
Vraiment kontaan nañ ci yow ah.
Maa leen gën a kontaan.
Ndax wax dëgg fa Yàlla gis nañ ni nga jàppee suñu waay yi. Ndax moom suñu xarit la, suñu lépp la.
Loolu am na.
Ba tax na ku ko bëgg rek ñun dañ ko siy jàppale bu baax a baax. Ndax moom dañoo yàgg, du tey démb la. Di la yokk wax tamit nga gën a góorgóorlu rek. Parce que jigéen moom bu la Yàlla boolee góor gu la bëgg ba noppi muñal la, li la war rek mooy nga gën a yokk muñ. Parce que taaru jigéen moom mooy sëy.
Dëgg la.
Góorgóorlu bu baax, ñun moom jox nañu suñu xol ba noppi te dara dootul tax mu deñ.
Dëgg la. Mais wuy ma tamit, Sénégal nag dañ tàmm dañuy topp jigéen ki rek naan muñal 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 muñal.
Surtout.
Te normalement suñu grand bi tamit dafa war a muñ quoi.
Ça.
Affaire bi dafa war a réciproque xam nga. Mooy loolu tamit.
Wax nga dëgg nag.
Yéen ñaar ñëpp da ngeen war a ànd xam nga muñandoo quoi mooy.
Effectivement, parce que tey fu jamono toll, buñ nee néegu sëy rek ñu bëri dañ koy jël jox ko jigéen muñal, et pourtant góor dafa war a muñ.
Dëgg la.
Yow moom yaakaar naa ne di ko muñal parce que bëgg nga ko ba noppi te cofeel mi ngi si yow.
Mais yéen ma laaj leen, xanaa yéen ay mag leen yor nu mu demee noonu?
Ah mais pourquoi pas, ñun ay sénégalais lañ.
Ah tamit waaw gis nga de.
Yéen waane ngeen de.
Fi ñu war a jaar jeex na.
Te dañ yàgg fréquenté mag tamit. Mooy loolu ah.
Mais bon, waaw, macha Allah.
Code mi ku ko xool xam ne mooy loolu.
Mais bon, je vous remercie.
Oui.
Ndax mënoon ngeen ko doxalee neneen wala ngeen am beneen idéologie, mais wane ngeen ne que vous avez un esprit de dépassement, autant pour moi.
Mais ñoo bokk. Booy dañoo yàgg nag booy du tey.
Mais wuy ma sa kii yooyu noonu dialogue yu kii yooyu wuy ma Codou amul rak.
Voilà. Tubaaba nga, nee naa la yaa ma gën a xam.
Codou amul rak.
Codé wuyul.
Dégg booy bi lu muy wax.
Codou amoo rak.
Yow bu lax dara.
Fu ñu mës a dem def na fa jikkoom bi.
Ah tamit
Loolu la de.
Waaye yooyu nga naan code amoo rek.
damay laaj rek damay laaj rek de ah.
Yéen moom bu leen jaaxle, bu leen tiit, parce que dinaa leen ko teel kon ni ma ko war a teel.
Incha allah.
Incha allah.
Alhamdulilah.
Kon ki changé wul ba léegi.
Bàyyi
Mi ngi ci rakku jàmbur yi.
eh da nga wuy ma bàyyi rek ma lijjanti sama bopp.
Mbott du bàyyi tëb booy.
Ci loo nekk an seen waa kër? Lan la lu la dal nii yow? Ba nga fajaru ma nii lan la, lii lan la, nii lan la, lu xew ak sa muuraay lii ngay niroog maara day taali, lan la?
Marie, dama jaaxle.
Jàmm ak salaam.
Sëñ Modou temps yi yëpp biir buy metti, du nelaw guddi, journée bi même chose. Ba pare maa ngi nii hôpital laa jóge, def naa ay analyse, gisuñu dara. Fi mu nekk nii vraiment jaaxle naa.
Lu ko dal?
Moom daal biir buy metti lay jàmbat, te man li may togg maa ngi koy xool, gisuma dara loo xam ne lu mu war a lekk la si sama togg. Genre daal guddi gi daal du nelaw, day yuuxu ba keroog dama tiit.
Yuuxu.
Yuuxu, day yuuxu, yuuxu bee ma yee.
Léegi bi ngeen demee hôpital lu ñu leen wax yéen?
Ah, def nañ ay analyse mais gisuñu dara. Nee nañ docteur yi nee nañ y a rien. Li ma xalaat daal mooy est-ce que duñu jéem a xool faju olof bi ba xam nga dimbale ma ci rek, boo xamee kenn ñu jéem ko yóbbu.
Bi nekk sooy dem ba xamatoo foo jëm dangay wàññeeku.
Ma laaj la benn affaire.
Waaw.
Mais yow gëm nga Omar ci li mu dugg nii?
Ci li mu dugg mooy la.
Li muy wax day takk Codou nii parce que man de mon point de vue franchement man je n'y crois pas.
Lu tax lool?
Waaye man gis nga man bu doon man xale yu jigéen ñi fi nekk ñëpp comprendre nga ak seen taaruwaay ak ni ñu mel man may bàyyi ñooñu di ñëw takk koo xamante ne du gis tamit man yooyu du ma ko def. Xalaatal ngeen war a génn ànd ay lieux yoo xamante ne da ngeen war a ànd daal yéen ñaar nga war ko présenter say copains yoo xamante ne mooy loolu.
Ah yow sëñ Modou xamoo ay mbokkam, xamoo galayam, xamoo fàllayam. Sëñ Modou dafa xëy ni cëpp ci say tànk nga ni dangay sëyal sëñ Modou. Bi nag am na loo xamante ne nii nag man foofu laa mën a yem ak yow. Li gën ci yow waruma la koo gën a bëgg.
Feebaram bii muy feebar, dangaa xam feebar lu mu doon? Kuy xëy, kuy tëdd xaaju guddi di yuuxu, yenu ay loxoom ak a wañaaru, dangaa xam lan la? Yow xam nga li dal sëñ Modou? Xamoo ko, xamoo ko guddi, xamoo ko bëccëg. Sa sëy bii ngay sëy, sëy bii ngay sëy, yow xam nga ni xel ni amoo ci lu la neex guddi, amoo ci lu la neex bëccëg. Man nag li ma la wax, li ma la wax nii gis nga li ma la wax nii.
Man maa la ko wax. Marie, je t'arrête. Gis nga sama waxu sëy andiwu ma fi. Xam nga lan moom ma fi andi? Jaaxle ak njàkkare. Sama jëkkër jële yore métitu biir boo xam ne bu guddee du nelaw ba suba teel. Guddi day wëññaaxu bay bëgg a dee. Yow Marie, coppeeku nga.
Yow liy metti biram danga koo xam.
Damaa bëgg nga gëm Yàlla, delluwaat si Yàlla. Gis nga nag, man maa ko def. Man mi fi ñëw. Jaaxle moo ma andi. Boo amul solution noppi.
Sëy bi de li fekk maa ngi bokk ak yow ndey ak baay, sëy bi ma di ci wax.
May ma soof nga trop.
Waa dema sëñ Modou li muy gis bay yuuxu, wallaahi ak dina la ci yóbbaale ba nga yuuxu mbaa mu yëg. Yow de gisagoo dara sax, sëñ Modou yuuxoogul, sëñ Modou yuuxoogul. Acca ay man xale bii.
Omar dafa bëgg xale bi te nekkul tey kese la toog waxtaan ak ñun ci diggante moom ak Codou. Yàgg nañ see sound, yàgg nañ see wax, ñu si war a dox dox nañ si ba li war a am war a am. Mais boo fi waree toogaat tey en tant que copain, en tant que meilleur ami, ngay waxaat sa wax ji, man dafa may jaaxal quoi. Alpha, yéen li ngay defe ne mooy sëy du sëy de. Li ngay defe ne sëy luxe la, rafet, mën a sañse, affaire bi du loolu de. Affaire bi xol la, te Omzo dafa am xol boobu ci booy Codou. Keneen a waroon toog nag wax lii ba mu des yow.
Non mais grand man.
Non, non, da nga may déglu, fa ngay wax sànq dama laa déglu.
Waaw, waxal.
Gis nga sëy du loolu. Gis nga mbëggeel nag moom nu muy dikkee rek noonu nga koy jàppee. Dañ ko jàppale si booy bi, ndax ku bëgg topp te ku bëgg fiir fiiraange googu nag mooy tax doo yàq mukk li nga moom. Te boo nee jàkk Omar xam ne dafa bëgg Codou. Affaire bi du luxe, man gëwuma luxe, gëwuma taar, gëwuma sañse, gëwuma alal. Bëggante nañ ñoom ñaar, nañ ko si jàppale. Parce que yow bientôt ñaan nga Yàlla am soxna, boo taxawee ne kii nga bëgg dañ la si war a àndal ba mu jeex tàkk. Kon bu ñu lay fay sa bor ngay mer, daa fekk li nga leble moo baaxul.
Gaayen gaayen, li nga wax fii yëpp.
Non, danga ma merloo de.
Non, déglu ma, li nga wax fii yëpp xam nga nice na, mais bon, balaa mu doon gën a rafet nga gis koo xamante ne tamit xam nga elle est présentable quand même.
Booy présenté wul.
Ah mais néewuma présentable mais waxuma la.
Lan la jigéen di am te booy bi am ko? Mais attends, attends Alpha, lan la bu jigéen di am te booy bi am ko? Yàlla moom ñuul ay gëtam. Yàlla mën na fatt bunt bi tëjji bunt bële.
Loolu yëpp weddiwuma ko gaayen.
Xamoo fooy mujjee.
Non, loolu yëpp weddiwuma ko gaayen.
Non, danga may déglu, am yow xamoo fooy mujjee. Àndal ak booy bi si lu mu bëgg. Yow da nga xam sa jabar. Kan moo war a doon sa jabar ëllëg? Kan moo war a nekk sa yaayu doom ëllëg?
Ah, ñaan naa Yàlla daal mu nekk ah tamit.
Xamoo ko. Xamoo ko, amal yaakaar rek.
Soxna Codé,
Ça va?
Sant Yàlla.
Yaa ngi tëdd?
Waaw, alhamdulilah, maa ngi tëdd ak métti rek.
Yow affaire yi moom gaaw na di.
Trop sax, gaaw na de.
Ah, baa yaa ngi tane?
Maa ngi tane bu baax, alhamdulilah.
Dem nga hôpital?
Fa laa jógee léegi, maa ak soxna si.
Affaire yi kat daa gaaw, luñ la wax?
Ñoom day nee nañ gisuñu dara.
Gisuñu dara?
Te man nee naa ko métti bi moom day gën di jam rek.
Ah sëñ Modou, loolu doy na waar de.
Waaye du suñu am ko.
Ah yow day kenn yéenewu la ko.
Dëgg la.
Ndax suma waay nga, suma mbokk nga.
Wallaay dëgg la.
Te bu ma fi jógee dinaa ko waxi ji waa association bi.
Ah, jaru ko de.
Ah sëñ Modou, jar naa wax di.
Coono la rek. Waaye man waruma teg kenn coono, jaru ko.
Du coono de, ndax association bi loolu mooy ay chartam.
Waaw, am na solo waaye
Ndax kenn ku nekk su feebaree dañ koo war a dimbali.
fi jamono toll kenn wérul, kenn ku ne sa bopp doy na la soxla, te koo wax tawat rek mu ngi tawat bu raw bi nga yor. Moo tax duma bëgg di sonal kenn.
Ah
Yow mi sax dama lay masaw koor geeg ni mu mettee nga dox ko tuutiwul, waaye Yàlla Yàlla fay yiw.
Ah sëñ Modou, garaawul de, ndax nit ki moom ku la war a teg coono rek moo la koy teg.
Dëgg la.
Te bu nekkee dangaa sori nag ci nit ñi, tëdd du la war. Bu ma fi jógee léegi dinaa ko waxi jiwaale sax président bi, ndax ñu mun laa wallu.
Jërëjëf. Yàlla Yàlla barkeel.
Ana soxna si moom?
Maag moom ñoo jóge hôpital léegi.
Baa mu ngi ci jàmm?
Mu wàcc nag génn, mu ngi si jàmm.
Dëgg la.
Moom ku baax la, maa ngi koy gërëm bu baax. Bu fekkee jigéen bu ko jëkkëram gërëmee mu dem àjjana, wallaay gërëm naa ko, wàccoon ak man de.
Ah sëñ Modou de, man de li may ñaan mooy nga gaaw jóge fii nga tëdd, ndax kat tëdd waru la.
Incha allah.
Yàlla bëri na sutura.
Maa ngi ñëw dem.
Déedéet, bàyyil ba si kanam.
Ah yow bàyyi ma dem sëñ Modou, xam nga ne damaa war a yalwaani ji.
Yàlla yàlla fay.
Incha allah.
Yàlla yàlla barkeel.
Yal na la yàlla yëkkati fii nga tëdd.
Amiin.
Ci barke Chahru Ramadan.
Amiin, yàlla sa
Maa ngi yegg kër ga.
Jërëjëf.
Ali, Ali, bul am dara dara lu la naqari, bul am dara dara lu la metti. Na mel ne Binet ma nga sa kër, ndax bu ma jógee fii ba dem këram, dinaa ko wax loo xamante ne dina ko dugal ci boppam bi. Bul am dara dara lu la metti. Li may wax ak moom, bu ma ko waxee ak moom ba pare, bu soobee yàlla dina dellusiwaat sa kër.
En tout cas, elle a intérêt mu dikkaat, ndax moom du ko bëgg sax, duma ko def lu ko metti. Mais gis nga jëkkëram, pare naa pour jël dundam.
Waaw Ali, ça va, noo def? Mën nga fi jaar léegi, dama laa soxla. Waa baax na, waa d'accord, waa d'accord, waa am problème. Oto bi nag jàmm la du jàmm, ndax keroog bi nga fi mujj dafa am loo ma junj ci diggante Binet ak jëkkëram. Maa ngi nii këram laa jóge. Sëñ Modou ku ma ni woon génn na àddina léegi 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 duma ko weddi. Ma doon laaj nag ndax feebaram tëraayam bale mu tëdd sa loxo da cee ne, moo taxoon ma ne naa la woo pour laaj la lool.
Marie, tey suba ba ginnaaw suba sama loxo mi ngi ci, aw ma dara lu ma ciy regretté. Dafa feebar, dama foogoon danga may wax dafa dee. Gis nga sama mbëggeel ci Binet, su ñu moon bakkan kese lay laaj, kon dinaa lim ay junni bakkan ngir jot ko. Binet man maa ko forgé.
Ale, yow bëggoo Binet, ndax Binet boo ko bëggoon kon lee muy dund na le doo ko ko teg. Ale, sëñ Modou feebar bee mu feebar, yow nga ni jullit nga, nga teg ko ko, déedéet. Ale, àdduna warulaa jaral dara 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 ba nga teg sa moromu jullit loo xamante ne ni buñ la ko tegoon yow doo ko àttan. Yaakaaroon naa nag góor yàlla nga, te sa moroomu góor warulaa jaral mukk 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 yenn yi. Te Ale nag àddina bii dañ fay ñëw rek de, lu baax dañ ko yóbbaale, lu bon dañ ko yóbbaale.
Yow est-ce que xam nga sëñ Modou lan la jël ci man?
Ali, ak lu
Li mu jël ci man moo ëpp, moo gën a fort dund. Sama mbëggeel la jël. Sëñ Modou sama mbëggeel la jël, ki ma gën a bëgg, ki nga xamante ni maa ko forgé def ko li mu doon.
Man amul dara lu may regretter. Je vais te dire quelque chose te na nga ko bàyyi xel bu baax. Gis nga yow, boo taxawee sama diggante ak Binta, ma jël sa bakkan.